Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Njiitum réew mi, Son Excellence Monsieur Macky Sall, dafa doon amal benn entretien exclusif ak télévision bii nga xam ne moom mooy BBC. Te ci interview boobu noonu dafa xam ne ku tooñ moom mooy jéggalu, te moom tooñul benn yoon li nga xam ne mooy askanu Sénégal ba leen di jéggalu, ndaxte bépp lépp li nga xam ne décision la mu jël ko ci magistère am, da koo def dans le respect scrupuleux des lois et règlements. Loolu tax na ba moom njiitum réew mi amul kenn ki nga xam ne dina la jéggalu. Léegi nag yemul foofu, dafa xam ne bu fekkee ne élection yi nga xam ne ca lañ jëm ca dimanche 24 bii nii, am na ku gagné premier tour, dina def ak yow lu ñuy wax passation de service. Waaye bu fekkee ne mbir yi dafay dem deuxième tour, moom lu wóor ba leer mooy le 2 avril dina delloo askanu Sénégal nguuram. Loolu nag mooy wane ne askanu Sénégal bii nga xam ne moom la ñuy duppee la population électorale nañ jël seen matuwaay ba nañu indil réewum Sénégal lu ñuy wax vide institutionnel. Bu ñu bëggee daal Sénégal ñu jàll ci leneen, nañ fexe ba dimanche le 24 bii nii, ñii nga xam ne ñooy def le choix, ñu def le choix majoritaire pour permettre réewum Sénégal mu am njiitum réew dès le premier tour, ndaxte lu ko mooy rek dinañ dugaat ci lu ñuy wax vide institutionnel. Léegi nag damay jóge ci actualité nationale bi, ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Kii nga xam ne moom mooy Sergei Naryshkin, nekk chef de renseignement extérieur bu réewum Fédération de Russie, ci gëstu yi nga xam ne wala yëddu yi nga xam ne dañ koy def jëmale ko ci àdduna bi, moom xam le na ne réewum France day pare yët lu mat 2000 soldats armée bu Ukraine pour mu ñëw dooleel leen. Waaye xam le na ne loolu bu ñu ko defee, soldats français yooyu noonu dinañ doon lu mot a danañ doon li ñuy wax les cibles prioritaires, mooy maanaam ñoom la ñuy njëkk a diir pour faagaagal leen. Te ñoom wax xam ne nañ ne réewum France bi opération spéciale bi tàmbalee ba léegi yóbbu nañ lu mat 300 mercenaires yi nga xam ne dañ doon xeex foofu noonu, te lu genn wàll gi si ñoom, lu maanaam lu mat 150 jot nañ cee faatu. Kii nga xam ne nag mooy kilifam di Vladimir Poutine, moom dafa xam le ne réewum France ak Emmanuel Macron ñoom nekku ñuy wujj ci fii nga xam ne moom mooy Afrique. Waaye bu ñu xoolee dans les faits, Wolof Njaay day faral di wax ne ku la xañ sa teraanga xañ na la daanaka lépp, ndaxte France dafa nekkoon ci réewum Afrique toog ci donkaasi gi, nekk réew gérer ay réew yu mel ni Mali, Burkina, Niger. Tey réew yooyu noonu génne leen ca xaj, ne leen dem leen sa xaj, yéen tey soxlatuñ leen ci dara dara dara. Léegi am nañ benn xarit bu bees bu ñuy duppee Vladimir Poutine ak réewam di Fédération de Russie. Léegi ñu foofu lépp li nga xam ne mandarga français la woon, moo xam làkk bi la, moo xam ay mbir yu bëri, ñu ne soxlatuñ ko. Li nga xam ne moo nekkoon seen langue officielle, ñu dind ko ci réew yooyu noonu. Loolu nag tax na ba kii nga xam ne moo doon jàppale Vladimir Poutine ci début opération spéciale bi dafa waxoon ne naataangoom yu bëri dañ ko bëri woon sax, ba ci Volodymyr Zelensky, ba muy wax ne bu ñu toroxal wala bu ñu gàcceel kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine ak réewam. Loolu ba mu koy yëkkati, ñu bëri dañ koo mere woon. Tey moom mu ne ndéem Vladimir Poutine amul ligne rouge, ñoom occidentaux yi war ñoo am ligne rouge, ba mu ne bu ko jaree sax dañuy yóbbu ay soldats. Xam ngeen ne mbir moomu kenn àndu ci, Olaf Scholz àndu ci, réewum Amérique àndu ci, waaye commencé naa am ay maanaam ay nit yu koy fekk ci mbir moomu noonu. Te réewum Géorgie aussi mu ngi fëgg ci OTAN, ndaxte moom tamit nee na dafa bëgg dugg OTAN ginnaaw bu Finlande ak Suède duggee. Léegi nag mbir mi nga xam ne moom moo am, askanu sana France ñoom jàpp nañ ne daal seen njiitum réew mii nii dina leen dugal ci guerre. Waaye man dafa am mbir bi nga xam ne dama ko jàppoon, te mooy kaddu yi nga xam ne Vladimir Poutine da ko yëkkati woon ba muy tàmbali opération spéciale am bi. Dafa waxoon ne képp ki nga xam ne da ngay jéem a dugal sa loxo ci lii nga xam ne mooy opération spéciale am bi, dina la jàppee comme co-belligérant, mooy maanaam ku lakk ku laale ci coow li. Léegi nag tey ma dégg ne ñoom dañuy cibler soldats français yi nga xam ne ñoo fa war a dem. Pour man damay jàpp ne France dafay attaquer réewum Fédération de Russie, dafay song France, yónnee ko ay missile supersonique wala ay Kinjal wala ay Satan 2 pour wan ne France yow waroo bokk ci mbir mi. Comme ça ñu xam ne la ma waxoon defe na ko. Mais bu may dégg ne ñoom dañuy wax ne dañuy jàmmarloog soldats français ñu nekk service prioritaire, dafa mel ni kon Vladimir Poutine la ma waxoon dellu ña ci ginnaaw. Léegi nag tey dafa am benn mbir bu bees bu xew, te soldats ukrainiens yi dañoo teg loxo ay prisonniers yi nga xam ne dañ leen jàppee ci seen opération spéciale bu ñuy jàmmal Fédération de Russie. Mu doon ay doomu indien, doon ay doomu népalais, waaye dafa am ay di leen doomu Afrique yi nga xam dañ caa bokk, muy ay Sierra Leone ak ay soudanais. Man nag yaakaaroon naa ne naa ci dégg ay Sénégalais, ndaxte ñi nga xam ne dañ leen teg loxo, ñoom dañoo xam ne ñoom dañ leen dig Ay liggéey ci Fédération de Russie ak ay contrat yu duuna duuna duun. Loolu def naa ay vidéo ñaari yoon di ci àddu yi nga xam ne Indien ak Népalais yi seen lim bu takku dañ leen signé ay contrat pour leen wax ne dañoo soxla ay liggéeykat. Man yaakaaroon naa ne contrat yooyu noonu Afrique la gënoon yellool, parce que su ma gisee ay ndaw yu bëri, rawatina ci réewum Sénégal, rawatina ci Burkina, ci Mali, ñoom ñiy dem di utali désert bi, di utali Maroc, di utali Tunisie, di dee ay par ay vagues yi nga xam ne lim yu takkoo di dee pour dugg Occident. Man yaakaaroon naa ne contrat yu alléchant yooyu noonu nga xam ne doomu népalais yi ñoo cay dem ak Indien yi ak Sierra Leone ak Soudanais yi, yaakaaroon naa ne ñii nga xam ne ñoom ñoo suppi seen lépp pour ànd ak Fédération de Russie ñoo cay jiitu. Mooy maanaam bu amee ay teraanga yu ñu séddale, ñoom ñoo ci waroon jiitu. Te leen li nga xam ne aussi gàccal na ma lool lool lool, parce que le fait que ma dégguma ci Sénégalais ak ñoom fa la ñu toll seen xol, ñu jàpp ne c'est le sauveur du monde, ñu jàpp ne moom kott moo war moo mën a suppi ordre, nouvel ordre mondial bi, moom kese moom moo mën a teg réewum Amérique ak lii nga xam ne mooy occidentaux yi seen place. Man dégguma ci Sénégalais, dégguma ci Burkinabé, dégguma ci Malien. Man damay am gàcc ak ñoom nu ñu activé ci réseaux sociaux yi ak seen taxawaay, seen lu ko laal Vladimir Poutine ñu laal la. Boo laalee Vladimir Poutine dañuy mel ni da ngaa laal laalaakee, dañ lay yëkk lu mel ni katame, lu ko jar nañ la ko defal, nañ la ko tontu wala nañ la ko wax. Tey dégguma ne contrat yu alléchant yooyu noonu nga xam ne Fédération de Russie mu ngi koy offrir ay nit pour maanaam nax leen, parce que man soo ko j'aurais préféré ñoom ñu transparent ci li nga xam ne ñu ngi koy def, mooy maanaam du ñu nax ay nit di leen signé looy contrat yu duuna duuna dun, bu ñu demee ñu jox leen tenue militaire ak nga naa ne leen dem leen xeexal ñu, parce que loolu aussi tamit réew bu respectable du ko def. Booy jël ay doomu réewum jàmbur, da nga koy def ci anam yi nga xam ne surtout ci wàllu guerre, mën nañ ne sax si liggéey mun nga exploiter doomu jàmbur, parce que réew yu bëri dañ ko def, Chine dañ koy def, Arabie Saoudite da koy def, Europe da koy def. Mais yow ngay jël ay doomu jàmbur yi nga xam ne yow tàggoo seen ambassade, tàggoo seen i consulat, nga jël leen signé leen ay contrat pour dem leen xeexal, te gisuma kenn ko ko ñaawlu. Mu nekk aussi beneen mbir bi nga xam ne am naa ko. Li leer ba leer daal, kii nga xam ne mooy Pierre Schill, nekk chef d'état major général bu armée de terre bu réewum France, nee na ñoom pare nañ pour jàmmarloo, te bu ko fekkee ne Emmanuel Macron soxla na ko, ñoom ci maanaam benn weer mën nañ mobiliser lu mat 20 000 soldats dans une coalition internationale, parce que am nañ expérience bi, def nañ ko ci réewum Irak, def nañ ko ci fii nga xam ne mooy opération Barkhane bi nga xam ne mobilisé nañ lu mat ay 5000 hommes ak logistique ak lépp. Réewum France daal pare na bu fekkee ne Emmanuel Macron joxe ne ndigal pour ñu dem jàmmarloog Fédération de Russie. Li laan bëggoon indil kon mbir yi daal, jàpp naa ne Emmanuel Macron, li ñu yaakaaroon ne day ut buzz wala dafay yox yox yi, tey wane na ne tey la gën a dogu pour jàmmarloog Vladimir Poutine bi nga xam ne daanaka da koo xañ teraangam yépp, xañ ko lépp li nga xam ne dafay toogoon ci Afrique ba ñu dëjj ko fa. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, dina ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.